Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, bi nga xam ne al-allaama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala saraana si téere bi di Jawaami al Axbaar, bi mu dajale xadis yu am solo yoo xam ne xadis boo si jël rek xadis bu màgg la, ñu mënees ko tuddee ne dafa bokk ci jawaami al kalim, maanaam axadis yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax, waaye mu gàtt ci ay waat, waaye mu yaatu lool ci ay maana. Mu dajale ci 99 xadis, walbatiku saraa ko ci téere bi. Ñu taxawoon ci xadiisu attaasiu wa thamanuun, di 89e xadis. Mu wax ne: an Abdillah bni Mas'ud radiyallahu anhu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yad'u fa yaqul: Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walcafaafa walghina. Rawahu Muslim. Kon xadis bi la si teg di xadiisu Abdullah bni Mas'ud, Abu Abdirahman radiyallahu taala anhu, bokk ci magi saxaaba yi, xam ne teeloona dugg ci lislaam ca Makka. Moo nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaan ñaan gi, kaana yad'u. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii dafa bokkoon ci ay ñaanam. Te ab jullit dafa war a xër ci mbir mi di ñaan, gannaaw bi ko Borom bi tabaraka wa taala digale: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. Seen boroom dafa wax ni ñaan leen ma, ma may leen. Kon Borom bi tabaraka wa taala moo dige digal jaam bi mu koy ñaan, dig ko ne ko boo ma ñaanee ma may la, ma nangul la. Waxaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: wa ida sa'alaka cibaadi anni fa inni qarib ujibu da'wata addaa'i ida da'aan. Sama jaam yi suñ ma la laajee, xamal leen ne ku leen jege la, man Borom bi tabaraka wa taala ku leen jege la. Saa suma ñaankat bi ñaanee ma wuyu ko, ma nangul ko loola muy ñaan. Loolu lépp, mbokki jullit yi, nekk ak ngëneel ak yërmande ak ñeewante gu Borom bi tabaraka wa taala am si ay jaamam. Kon jaam bi moom moo war a xam boroomam tabaraka wa taala, jublu ci moom ci jaamu Yàlla ju màgg ji di jaamu Yàlla yi ñaan, bokk ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: addu'aau huwa al ibaada. Ñaan sa dëgg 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 mooy jaamu Yàlla. Waaye jullit bi war a xër ci ñaan yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan ñaan, ndax ñaan dafa ami teggin. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ay ñaanam dafa ràññikoo ak mat, maanaam ay ñaan yu mat sëkk yoo xam ne amul lenn ci wàññeeku wàññeeku. Ndax jaam bi yeesaay mën na di ñaanal boppam ci ay kàddoom, waaye mu lottu ci ñaan ñaan gu mat, wala ñaanam googu làmboo ak wàññeeku wàññeeku. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom kàddu yam daan ñaane boroomam tabaraka wa taala, da ngay fekk ne ay ñaan yu mat sëkk la. Kon jaam bi war a xër ci xam ñaani Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci xadis bi mu ne ñaan gi dafa bokk ci ay ñaanam. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ñaan di wax kàddu yi, te mooy da daan wax ne: Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafaafa walghina. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ñeenti mbir yi. Ñeenti mbir yi la daan ñaan boroomam tabaraka wa taala, di alhuda, muy ak njub, wattuqa, di ak ragal Yàlla, wal afaafa, di ak doylu. Al afaaf mooy nit ki borom bi tabaraka wa taala wërsëgal ko mu yam ci li dagan, bàyyi lu xaraam. Loolu mooy afaaf, maanaam yam ci li dagan, am li ñuy tudde al iffa an il xaraam, yam ci li dagan, moytu lu xaraam, moo xam ci alal la wala ci bànneex yi la wala lu mënti doon. Wal ghina, ak ku woomal. Al ghina ak ku woomal, koom. Ñaan Yàlla li nga xam ne moom mooy koom ak ku doylu kadalika. Al ghina maanaam Yàlla jox la lu la doy, loo xam ne doo soxla leen ni kenn. Ñeenti waat yi al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala dina ñëw ci ak faram fàcce. Mu di xadis boo xam ne al imam Muslim rahimahullahu taala moo ko solo, muy xadis bu wér. Mu ne: hada adduaau min ajmaci al adciya wa anfaciha. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah nee na ñaan gi bokk na ci ñaan yi gën a dajale ak ñaan gi ëpp solo ci ñaan yi mooy ñaan gi, te dina wax li tax. Mu ne: wa huwa yatadammanu su'aala xayri diini wa xayri dunya. Ndax ñaan la koo xam ne dafa làmboo ñaan borom bi tabaraka wa taala yiwi diine ak yiwi àddina, maanaam dafa dajale màng lépp loo xam ne ak yiw la, mi ngi ci biir ñaan gi, moo xam yiwi diine la wala yiwi àllaaxira, yiwi diine la wala yiwi àddina. Mu ne ndax lan? Fa inna alhuda huwa al ilmu naafi. Ñaan gi ngay ñaan Yàlla subhanahu wa taala ak njub, ak njub nee na mooy al ilmu naafi, di xam-xam buy jëriñ. Ndax ci xam-xam buy jëriñ ci la nit ki di xamee fu muy jaar ak lu muy def ak lu muy bàyyi ak lu muy wax ak lu muy bàyyi. Loolu moo di ak njub. Nit ki nga xam ne borom bi tabaraka wa taala wërsëgal na ko ak njub ci ay waxam, wërsëgal na ko ak njub ci ay jëfam, te loolu mënu ko am lu dul ci al ilmu naafi, xam-xam bu sell buy jëriñ. Loolu mooy benn bi. Ñaareel ba mu ne wattuqaa al amalu saalix. Lii di attuqaa nag, di ragal borom bi tabaraka wa taala, loolu mooy al amalu saalix, muy jëf ju sell. Gannaaw xam-xam bi jëriñ, la sa war a toftaloo mooy jëf ju sell. Te at taqwa mooy nit ki def digganteem ak mbugalu borom bi tabaraka wa taala kiiraay goo xam ne ci taxawe ay ndigal la, moytu sori ay tere. Kon loolu mooy al amalu saalix. Kon ñaar yi di al ilmu naafi ak al amalu saalix la jaam bi di ñaan boromam tabaraka wa taala. Mu ne wattuqaa al amalu saalix wa tarku ma naha allahu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam anhu. Ragal Yàlla mooy jëf ju sell, bàyyi li la Yàlla tere akub yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa bi dalika yasluxu ddiin. Kon ñaar yi mu jiital ci la nit ki di defare diineem, nit ki di yewenale diineem, defar diineem. Mu ne fa inna addiina ulumun naafi'a wa macaarifu saadiqa. Diine moom, ndax diine moom lépp xam-xam yuy jëriñ la, xam-xam ak xibaar yu dëggu la, Yooyu fekk ci Alquran ak njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa hiya alhuda, loolaa di jub, loolaa di jub, comme niñ ko waxee sànq, ndax ci ñaari source yooya ci la jaam bi di niitoo xam li muy def, xam li muy bàyyi. Wa qiyaamun bi taati llahi wa rasulihi fa huwa tuqaa. Ñaareel ba mooy taxawe gi muy taxawe topp boroomam tabaraka wa taala ak ub yenenteem sallallahu alayhi wa sallam, loolu nag moo di attaqwa. Kon ñaari yi mooy màngu mboolem njariñi diine yi muy ñaan borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wal afaafa wal ghina, yeneen ñaari waat yam sa teg nag di al afaaf, te wax ñu waxoon ko sànq, te mooy nit ki yam ci li dagan, wal ghina doylu, woomal, Yàlla may ko koom gu ko doy goo xam ne soxlawul leneen. Yatadammanu al afaafa an al xalqi wa adama taaliqi al qalbi bihim. Ñaari waat yi dafay ëmb nga doylu ci mbindeef yi, nga bañ a soxlaal mbindeef yi, bañ a wékk sa xol bi ci ñoom. Wal ghina billahi wa bi rizqihi wal qanaati bima fii. Doyloo ki nga xam ne mooy borom bi tabaraka wa taala ak lam lay wërsëgal moom Yàlla subhanahu wa taala mu doy la. Wa xusuli ma yatma'innu bihi alqalb min alkifaya, ak la am li nga xam ne ci la sa xol di dale, maanaam nga am xel mu dal ak sa xol dal ci li la Yàlla subhanahu wa taala defal ak lam la wërsëgal, te loolu dara gënu ko. Loo tax waxkat yi daan wax naan al qanaatu kanzun la yafna, maanaam doylu koom la goo xam ne lu jeex, ndax ki nga xam ne borom bi tabaraka wa taala da ko wërsëgal xol bu woomal, xol bu dal ci li ko Yàlla subhanahu wa taala defal, kooka dund gu dal lay dund. Wa bidalika, moo tax mu ne wa bidalika tatimmu saadatu alxayaati addunya walraxatu alqalbiya wa hiya alxayaatu altayiba. Ci noona la texeg àddina di mate, maanaam nit ki Yàlla wërsëgal ko ak doylu ak wooma. Ndax nit ki lu ko Yàlla subhanahu wa taala mën di defal ak lu mu mën a am ci àddina te amul ak doylu ak xol bu dal, xel mu dal, kooka dundul, kooka dundul. Ndax saa su ne bëtam bi mi ngi ko teg ci leneen. War raaxa alqalbiya, noflaayu xol ci woomal googu nga koy jëlee ak doylu googu. Te loolu wax sa dëgg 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 mooy alxayaatu tayiba, dund gu teey gu dal gi borom bi tabaraka wa taala defal ahlul iman. Mu ne fa man ruziqa alhuda wattuqaa walafaafa walghina naala saadatayn wa xasala lahu kullu matlub wa naja min kulli marhub. Wallahu aalam. Li koy tënk daal, wax ji li koy tënk, nee na ku Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal lii di ak njub, te nee naa la njub nga yaa ngi koy jëlee ci xam-xam bu sell, wërsëgal la lii di attuqaa, di ragal borom bi tabaraka wa taala, te mooy taxawee ay ndigalam, moytu ay tereem, wërsëgal la lii di xamukallah, doylu yam ci li dagan ak woomal, doylu yam ci li la Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal, lii ku ko Yàlla defal, nee na am nga ñaari texe yi, muy texe àddina ak àllaaxira. Te lépp lu nit ki di sàkku yow am nga ko, mucc nga ci lépp loo xam ne lu ñuy daw la bañ cee tàbbi ci aw ay wala ak mbon, mucc nga ci. Kon al-allaamatu as-Sa'di rahimahullahu taala bëgg laa wax ci loolu ne la ñaan gii nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon ñaan, ñaan gu ama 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 am solo la, jaam bi war see xëy waa war see xër, te mooy allahumma inni as'aluka alhuda wattuqaa walafaafa walghina. Ñeenti waat kese la, ñeenti waat yi ngay ñaan borom bi tabaraka wa taala.
Muy allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafaafa walghina. Genre ñaan yi nag nga xam ne dañ koo boyal ci texte yi, nga xam ne tënkuñu ko ci ab lim, tënkuñu ko ci jamono. Jullit bi la ci waree fu jullit bi mooy mu boyal ko ni ko sharia boyalee, nga xam ne genre ñaan gu mel nii saa su ko neexee la koy ñaan, amul tënk. Lu neex nga ñaan ko ci biir julli, ci barab yi nga xam ne wax nañ fa ci julli ne barab yi ñaan la, comme ci sujud, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Kadalika balaa ngay sëlmal ci taaya, boo taaya ba julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak sax ci biti julli, foo bëggee ñaan borom bi tabaraka wa taala da nga xër ci genre ñaan yu mel nii. Dañ ko boyal, amul ab lim. Kon jullit bi na xër ci ñaan yu mel nii. Loolu mooy xadis bu jëkk bi tey. Ñaareelu xadis bi biñ bëgg a jaar ci jataay bi muy al xadisu 90, 90e xadis. Mu wax ne an Abdillah bni Amr radiyallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ahabba an yuzaxzaxa an innaar wa yadxula aljanna faltatihi maniyatuhu wa huwa yuminu billahi wal yawmil axir walyati ila nnaasi alladi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Rawahu Muslim. Ci xadis boo xam ne al imam Muslim rahimahullahu taala moo ko solo, maanaam mi ngi ci téere Saxiix Muslim, ci téere bu wér, bal téere bi gën a wér gannaaw Alquran, ak téere bi daal téere bi al imam al Buxaari rahimahullahu taala. Al imam Muslim solo xadis bi, muy xadis bu wér. Xadis bi nag borom téere bi da koo tënk, gën naa gudd nii. Xadis Abdullah ibni Amr ibni al-Aas radiyallahu taala anhuma moo ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne lu jiitu lii, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kaana xaqan alayhi an yadulla ummatahu ala xayri ma ya'lamuhu lahum wa yundiruhum sharra ma ya'lamuhu lahum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn yenente bu fi mës a jaar ci yenente yi Yàlla subhanahu wa taala yónni woon, lu dul ne lu war la ci yenente booba, lu war la, wareef la ci moom mu jàngal aw xeetam li gën lu mu xam ci lu baax, la gën lam leen xamal ëmbal leen ko ci ak mbaax, waaye mu xupp leen, moytu leen aw ay wu mu xam wu leen mën a alag rek, mën leen a lor àddina ak àllaaxira. Yenente boobu wareef la ci moom mu moytuloo ko xeetam. Loolu ngeen jëlee ci, ñu jëlee ci maanaam yenente yi Yàlla subhanahu wa taala daan yónni laa biir ngañ daan ëmbal seenu xeet. Ab yenente day jàngal aw xeetam lu mu xam ci mbaax, ba lu mu gën a xam ci mbaax rek jàngal na ko aw xeetam. Ab yenente day moytuloo xeetam lépp lu mu xam ci lu leen di alag àddina ak àllaaxira, rawatina sunu yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gën ci yenente yi, amul lenn lu baax lu mu xam lu dul jàngal na ko xeet, lu leen di jegal seen borom tabaraka wa taala, di leen jëriñ àddina ak àllaaxira, comme ni ko saxaaba yi daan waxee, lu dul ne jàngale na ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul lenn luy soril nit ki borom bi tabaraka wa taala di ko lor àddina ak àllaaxira, lu dul moytu loo na ko xeetam moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne ci xadis booba: wa inna ummatakum haadihi jucila caafiyatuha fi awwaliha wa sayusibu axiraha balaaun wa umuurun tunkiruunaha.
Mu ne xeet wi nag di xeetam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Borom bi tabaraka wa taala dafa defal xeetam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa xeet ak muccam mooy ña jiitu ci ñoom, fi awwaliha, ju'ila aafiyatuha fi awwaliha, maanaam ñi jiitu ci xeet wi ñoo mucc, ñoo am aafiya, mucc ci ay fitna. Mu ne ñey mujj ci xeet wi, wa sa yusibu axiraha bala wa umuur, ñi mujj ci xeetam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ay fitna dina leen dal, ay fitna ak mbir yoo xam ne tunkirunaha, xamukallah, ay mbir yoo xam ne bu ñëwee du ngeen ko xam, maanaam mbir la yoo xam ne maanaam du neex. Mu ne ba dina yegg ci nit ki, wa taji'u fitnatun wa yuraqiqu ba'duha ba'da, fitna yi dinañ toftaloo ci xeetam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fitna bu ñëw rek beneen topp si. Lan mooy fa yuraqiqu ba'duha ba'dan? Maanaam fitna bu mujj rek, fitna bu mujj rek day woyofal ba ko jiitu, day def ba ko jiitu gën a woyof, maanaam day gën a tar. Fitna bu mujj rek gën a tar ba ko jiitu, ba day fàtteloo nit ñi fitna ba ko jiitu. Mu ne wa sa yusibu axiraha bala. Mu ne wa taji'u alfitna fa yaqulu almuminu hadihi muhlikati thumma tankashifu, wa taji'u alfitna fa yaqulu almu'min hadihi hadihi. Ba fitna dina ñëw, ki gëm Yàlla subhanahu wa taala jàpp ne fitna soo si moo koy alak, jeex na, moom alku na, fitna boobu daal di romb. Beneen ñëw fàtteloo ko bale, mu ne haadihi haadi, bii la kay, maanaam bii moo ma nar a alak, bii moo ma nar a alak. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi waxee lool nag la ci teg li borom téere bi indi fii ne man ahabba an yuzaxzaxa ani nnaar, kon képp ki nga xam ne nii bëgg na borom bi tabaraka wa taala soril ko sawara, wa yadxula aljanna, ku bëgg borom bi tabaraka wa taala dugal la aljana. Loolu la borom bi tabaraka wa taala wax ne faman zuxzixa ani nnaari wa udxila aljannata faqad faaz. Ku Yàlla subhanahu wa taala soril sawara dugal la aljana, yow de yaa texe, kookaay ki texe. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ci xadis bii nag ku bëgg loolu nan lay def? Faltatihi maniyatuhu wa huwa yuminu billahi wal yawmil axir. Na fexe ba bu ko dee di dikkal, bu ko dee di dikkal na ko fekk mu nekk koo xam ne ku gëm Yàlla la, gëm àllaaxira, ku dëggal lii di al iman la, dëggal al iman. Te al iman xam nañ ne juróom benn ponk la am, juróom benn ponk yi liimaan yooya nit ki dëggal ko ci xolam, am si pas-pas bu wér, bu ko dee di dikkal, waaye gëm lii di àllaaxira, mu sef si lii di àllaaxira te mu bokk ci ponk ya, na fekkoon ne ku gëmoon àllaaxira la. Loolu mooy benn bi, loolu mooy benn bi. Beneen ba, wal yati ila nnaasi alladi yuhibbu an yu'ta ilayhi, na fexe ba lépp lu muy def nit ñi na fekk ne moom neex na ko ñu def ko loola. Moom jullit lépp nu muy jëflanteeg nit rek, nu muy jëflanteeg nit rek na ko natt ci boppam ba noppi, ndax moom bëggoon na ñu jëflanteeg moom noona. Bu fekkee moom bëgg na ñu jëflanteeg moom na noona, na jëflanteeg noona nit ñi. Bu fekkee moom bëggul ñu jëflanteeg moom noona, bu mu jëflanteeg noonu nit ñi.
Wal yati ila nnaasi alladi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Ñaari mbir yi la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénk xeetam, rawatina ci mujjum jamono bu demee ba fitna bari lool. Nee na liy muccal nit ki mooy ñaar yi. Al-allaamatu Saidi rahimahullahu taala ci sara xadis bi mu ne: la shakka anna man zuxzixa an innaar wa udxila aljanna faqad faaz. Loolu amul sikki sàkk ne ku Borom bi tabaraka wa taala soril sawara, dugal la aljana, kookaay ki texe. Wa anna hadihi gaayatun yas'a ilayha jamiu almuminin. Te loolu mooy objectif bu bépp way gëm, képp ku gëm Yàlla rek, loolu moo war a nekk sa objectif. Maanaam àdduna lu mu gudd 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 ak lu mu yàgg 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 ak ni lu ñu fi mënti def, mucc ci sawara, dugg aljana ak mucc ci sawara, loolu mooy wax ci. Kon loolu moo war a nekk objectif ku nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag wax la ci xadis bi ngir nga atteindre objectif booba, lii ngay def. Mu ne: fa dakara annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi hada alxadis laha sababayn. Ci xadis bi mu jox la ñaari sabab, ñaari sabab yu lay yóbbu ci li nga xam ne mooy jubluwaayu way gëm gune. Ñaari sabab yooya, tarji'u ilayhima jami'u shu'abi wal furu'. Xamal ne mbooleem sabab yi dugal nit ki aljana ci ñaar yi lay dellu. Loolu tax alaamatu Sa'di rahimahullahu taala xadis bi mu indi ko fii, bokk ci, boole ko ci ahadis jawaami. Ndax nee na la comme objectif bu mag bi mooy dugg aljana ak mucc ci sawara, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi jox nañu ñaari sabab yu ñu yóbbu ci objectif boobu, te mbooleem sabab yi ci ñaar yi lay dellu. Te mooy lan? Nee na al imaanu billah wal yawmi al axir al mutadammin lil iman bil usul allati dakaraha Allah bi qawlihi qulu amanna, al aya fi al Baqara, wa mutadammin lil iman lil axira wal isti'daadi laha. Nee na sabab bu njëkk bi mooy gëm ngay gëm Borom bi tabaraka wa taala. Ngëm googu nga xam ne dafay ëmb mbooleem principe yi ngëm yi, comme ni ko waxoon sànq, usulul iman, nga xam ne nee na Borom bi tabaraka wa taala tudd na ko ci Alquran, comme laay jimu junj suratul Baqara, qul amanna billahi wa ma unzila ilayna, ba laay ja jeex suratul Baqara. Waaye dafay ëmbaale nee na gëm àllaaxira, ndax da koo seppi ci biir loola tudd ko ndax solo si mu am. Ndax nit ki gëm gi muy gëm àllaaxira moo koy yóbbu ci saa su ne muy taxawe la ko war, di bàyyi lañ ko tere, ndax gëm gi mu gëm Boroom tabaraka wa taala ne dina dajeek moom. Ndax nee na li anna al iman as-saxiix yaqtadi dalika wa yastalzimu. Ngëm gu wér, ngëm gu wér mooy yóbboo nit ki mu gëm àllaaxira. Loolu mooy al imaanu saxiix. Mu ne beneen ba, wal ixsaan ila nnaas, di rafetal di jëmale ci nit ñi, wa an yasila ilayhim min alqawli walficli walmaali walmucaamala ma yuhibbu an yucaamiluuhu bi. Xoolal alallaamatu Saidi rahimahullahu taala nim ko faram fàcce. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf la ko tënk rek ne la nit ñi dee leen def yow la nga bëgg ñu la koy def. Mu ne la fexeel ba nit ñi lay jóge ci yow di dem ci ñoom, moo xam kàddu la wala jëf, alal la wala jëflante, alal la wala jëflante, sa digganteeg nit ñi na nekk loo xam ne ma yuhibbu an yuaamiluhu bi, yow noona nga bëgg nit ñi di jëflante ak yow. Par exemple, bu fekkee ci misaal la ci kàddu, kàddu goo xam ne yow bëggoo ñu wax la ko, bul ko wax, bul ko waxe, bul ko wax sa moroom. Kàddu goo xam ne yow bëggoo ñu wax la ko, bul ko wax sa moroom.
Jëf joo xam ne bëggoo ñu jëf la ko, bul ko jëf sa morom. Ci gàttal, dellu ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne nit ki ngëmam du mat mukk, laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axi ma yuhibbu li nafsi. Nit ki ngëmam du mat mukk feek bëggalul mbokkam la mu bëggal boppam. Mu ne fa hada huwa al mizan, kon loolu mooy nattukaay bi. Yow daal, saa soo yëkkatee kàddu mbaa saa soo naree jëf, mizan baa ngi noonu, nattukaay baa ngi noonu, natt ko foofu. Fa hada huwa al mizan alsaxix lil ixsaani wa lin nusx. Nattukaay bu wér bi ci di rafetal, di jëmale ci nit ñi. Yow nan ngay nattee ndax lii lu rafet la wala rafetul? Xool ko sa bopp. Lii loolu moo di laabiir. Li tax ñu naan laabiir, maanaam yow la nga bëggal sa bopp moom nga bëggal sa mbokk. Mu ne fa kullu amrin ashkala alayka mimma taamala bihi nnaas fandur hal tuhibbu an yuaamiluka bi tilka almuamala am la. Lépp loo xam ne xaw nga see am sax ay sikki sàkk, xaw na laa jaaxal ndax da nga koy def wala doo ko def, ndax da nga koy wax nit ñi wala doo leen ko wax, ndax da nga leen koy def wala doo leen ko def. Natt ko nee na ci nattukaay bi, ndax bëgg nga yow ñu jëflanteeg yow noona. Fa in kunta tuhibbu dhalik kunta muhibban lahum ma tuhibbu li nafsik, wa in kunta la tuhibbu an yucaamiluuka bi tilka almucaamala faqad dayyacta hada alwaajib alazim. Nattukaay baa ngi noonu. Bu fekkee ne yow bëgg nga ñu jëflanteeg yow noona, ñu waxeeg yow noona, uslub boobu nga waxeeg nit ki, bëgg nga yow ñu waxeeg yow noonu, même fekkoon nit ki dafa juum. Yenn saa nit dina juum def naka sudul noona, nga ñëw ngir jubbanti ko, nga jubbanti ko ci benn uslub, maanaam ci benn façon noonu nga ko jubbantee. Yow xool ko ci sa bopp, ndax bu fekkoon yaa juum ñu lay corriger, fekkoon yaa juum ñu lay jubbanti, ndax buñ la jubbantee noona dana la neex ak li muy def ci yow, ci nga xam sa njuumte ak jéem ko joyanti, corriger am déet. Bu fekkee yow xam nga ne xel nii nga ko corriger nii, bu doon yow la du la neex, mën na laa sax yóbbee leneen ak leneen ak leneen, waliyaadu billah. Ah, xamal ne it nattu ko ci sa bopp rek, nattu ko ci sa bopp rek. Ñeneen moom dañ naan je m'en fous, man daal def naa, mais moom nattu ko ci boppam. Borom bi tabaraka wa taala waxoon nañu loolu ba nga xamee ne Usaama rey na waaja, gannaaw ba mu waxee laa ilaha illa Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer lool ci la li tax mu rey ko gannaaw ba mu waxee laa ilaha illa Allah. Ba Usaama ne keroog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer na mer goo xam ne demoon naa sax ba mébét ak a neexoon jamono jooju fekkagul ma nekk jullit. Ndax lan? Da ko rey fekk waa ji wax laa ilaha illallah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu tax nga def lool? Mu ne ko ragal moo tax mu wax, mais gëmu ko. Ragal dee moo tax mu wax ko, gëmu ko, ma rey ko. Mu ne ko ashaqaqta qalba, ndax yow yaa xotti xolam ba xam li ci nekk, ndax kii ngëm moo tax mu wax ko wala gëmul, la ko wax ngir ragal dee wala gëmul. Yonent bi di baamtu lool, di baamtu lool ba Usaama affaire yi diis ci moom lool. Ba borom bi tabaraka wa taala si la wàcce laay jooju, wala taqulu liman alqa ilaykum salaama lasta mumina turiduna arda addunya wallahu yuridu al axira, ba yegg ba ne kadhalika kuntum min qabl fa manna allahu alaykum. Bu leen waxati mukk nit ñëw sànni leen lii di baatu lislaam wala wane ne moom jullit la, nga ne ko déedéet, lasta muslima.
Pourtant foofu ngeen nekkoon démb, maanaam taxawaay woowu, démb foofu ngeen tolloon. Kadalika kuntum min qabl. Tey bu fekkee borom bi tabaraka wa taala dalaa wërsëgal ak njub, wërsëgal la ak ngëm, wërsëgal la nga xam lu baax di ko def, wërsëgal la nga xam lu bon, mu wërsëgal la nga koy moytu di ko sori, nga gis kuy sàggane ndigalu borom bi tabaraka wa taala, wala nga gis ku tabbi ci lu xaraam, ndànkul ak moom, ndànkul ak moom. Rawatina bu fekkee ne yow démb noona nga meloon, te ba nga melee noona démb soxla woon nga ku jàpp ci sa loxo bi ci ndànku ba génn la ci lool. Soxla woo woon koo xam ne par exemple dafay ñëw ak shidda, peut-être sax mu gën laa siisuloo, wala nga gën a sànko, wala nga gën a alku. Léegi yow da nga ñëw ngir yéene ko la nga yéene sa bopp ci mbaax, te loolu mooy li war, bëggal ko li nga bëggal sa bopp ngir génne ko ci loolu. Foofu mu nekk noonu, yow jàppal ne kii dafa nekk ci danger, di waaj a alku, te yow sa rôle moo war mooy nga sauver ko, sauver ko. Waroo ñëw ak uslub boo xam ne da koy gën a alkuloo, wala dafay ñenn ñi dañ naan ñoom daal def na li ñu war a def, wax naa ko, wala moo xam kii dafa rëy, wala kii nàngam. Xëj na kooku gën a foncé wu ci ak réer, waliyaadu billah, wala ak kéefar, wala ak shirk, wala bidaa. Yow nga jàpp ne yow léegi kon def nga sa waree. Déedéet. Ma hakada bu'itha annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, wala hakada kana asxaabuhu. Lidalika yaqul Cheikh al-Islam Ibn Taymiya rahimahullahu ta'ala: ahlu sunna a'lamu alxalq bilxaq wa arxamuhum lilxalq. Ahlu sunna wal jamaa ñooy ñi gën a xam dëgg ci xeet wi, ñooy ñi gën a xam dëgg. Waaye ba ñu xamee dëgg ba noppi, ñoo ëpp yërmande ci xeet wi, maanaam noona la ñu yërëmee xeet wi. Te loolu da nga koy gis boo ko seetee ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ak yeneen pas-pas yi, pas-pasu xawaari ji, ni ñuy génne nit ñi ci diine, di leen kéefarloo ci ko def bàkkaar génn nga ci diine, ëllëg yawmal xiyaama da ngay sax sawar a dàkk, weddi li nga xam ne mooy shafaa, ne yow kenn du la ràmm, yoo xam ne ay texte dafa ñëw di ko saxal, ñoom ñu weddi ko ne kooka ki def loolu bàkkaar boobu génn na ci diine, ëllëg day sax sawar a dàkk. Ahlu sunna ne leen déedéet, demeewul noonu, ndax yërmande gi nga xam ne moom lañu ëmbal xeet wi, te loolu ñu ngi ko taataane ci alkitab wa sunna, ay adilla min alkitab wa sunna. Kon ar rifq, ar rifq, ar rifqa, ar rifqa bil xalq. Kon muy ñaareelu wàll wi ci xadis bi, wa an wal yati ila nnaas alladi yuhibbu an yu'ta ilayhi, nay jëflanteeg nit ñi na mu bëgg moom ñu jëflanteeg noona, na mu bëgg ñuy jëflanteeg moom noona. Bokk ji dafa nekk loo xam ne lu yaatoo ya règle la, dafa nekk lu yaatoo yaatoo yaatoo, ay ni ko Allaamatu Seydi rahimahullahu taala waxee fii, nattukaay la bu ñu mën a nattee suñu jëflanteeg nit ñi. Te comme ni ko Ibnul Qayyim rahimahullahu taala di waxee saa su ne, jaam bi na xam ni na muy jëflanteeg jaami Yàlla yi, noonu la Yàlla di jëflanteeg moom. Te loolu texte yi ñoo ko saxal, al jazaau min jinsil amal, maanaam na ngay jëflanteeg jaami Yàlla yi, noona la Yàlla di jëflanteeg yow. Bu fekkee da ngay jëflanteeg jaamu Yàlla yi ci ndànku gi ñu waxoon sànq, ak ci yërëm leen, ak am ci ñoom ñeewente, borom bi tabaraka wa taala noonu lay jëflanteeg yow, ci yërëm la, am ci yow ñeewente, ila axirihi. Looloo tax Abu Bakr Siddiq radiyallahu taala anhu ci xaadisatul ifk, wax ju bon jooj ñu yëkkati woon Teg ko ci nafiq yi, tegoon ko ci sunu deru sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, mu wax ju ñaaw, nafiq yi di ko tasaare. Amoon ku ci bokkoon ci njabootam moom Abubakar, ndax daka daan liggéeyal te mbokkam la sax, ku ñu naan Mistah. Mistah, Abubakar dogu waat ne dootu ko dundal, dara dootul jógee ci moom dem ci Mistah, ndax ci lii mu bokk nii nga xam ne borom bi tabaraka wa taala dafa wàcc ci ñoom ay laayaat yu tar: inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum la taxsabuhu xayran lakum bal huwa sharrun lakum. La taxsabuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum. Ci gàttal, Abu Bakr bi mu dogoo ne dootul infaq ci Mistah, ñu wax wax mu ne moom kay Mistah moom na dem rek, moom pare na ci moom. Borom bi tabaraka wa taala wàccee kadalika laaya ci Abu Bakr, ndax xëj na waaja, ndax ñi waxoon ci ifk ay catégorie lañ. Am na si ñoo xam ne dañoo juumoon rek wax ci, waaye tuub nañ dellu, tuub nañ dellu. Te Mistah bokkoon na si ñooñu, tuub na dellu na. Bi mu tuubee dellu nag, borom bi tabaraka wa taala wàcce laaya ja: wala ya'tali ulul fadli minkum wassaa an yu'tu ulil qurba, ba yegg ba wax ni alaa tuhibbuun an yaghfira allahu lakum. Ñi nga xam ne Yàlla da leen jox ngëneel alal, bu ñu waatati ne dootuñu infaq ñoo xam ne seeni mbokk lañ, bul waat ci loolu ne dootoo ko defati lu baax loolu nga doon def, njekk loolu continuer di ko def. Mu dem ba ne waaw, ndax ñoom bëgguñu Yàlla jéggal leen? Kii dafa juum, jéggalu na, Yàlla jéggal na ko, yow nga ne déedéet. Ndax ñoom bëgguñu Yàlla jéggal leen? Ci la Abu Bakar jeexee tàkk ci loolu nag, ne bala ndax kañ koy ku bëgg Yàlla subhanahu wa taala jéggal ko, mu dellu ci di infaq ak di defal ki nga xam ne mooy Mistah. Kon loolu mooy alqaida bi Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala di wax foofu ne nit ki solo na ngay jëflanteeg jaami Yàlla yi rek, noona la Yàlla subhanahu wa taala di jëflanteeg yow. Te loolu dafa bari lool ci an nusus, nususu shara. Ba ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne képp ku Yàlla jiital ci yéen, nga jiite nit ñi, jiite nit ñi, nga am ci ñoom ak ndànku ak yërmande, mu ñaanal la Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal la Yàlla, yow njiit loolu. Waaye képp ki nga xam ne nee na jiite na xeetam, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tar ci ñoom, amul ci ñoom benn yërmande, Yàlla na Yàlla tar ci moom, waliyadu billah. Kooku it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan ko, Yàlla na Yàlla tar ci moom, jafel jafel ay mbiram. Kon loolu la rek mooy aljazaau min jinsi al amal. Nit ki na ngay jëflanteeg jaami Yàlla yi, noonu la Yàlla subhanahu wa taala di jëflante, noonu la Yàlla subhanahu di jëflanteeg yow. Te mooy ñaareeli xaaj bi ci ñaari sabab yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi di xadis Amr ibni Abdullah ibni Amr ibni al-Aas, Abdullah ibni Amr ibni al-Aas radiyallahu taala anhuma. Gannaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee fitna yi xew axiri az-zaman, ne ki bëgg nag Yàlla subhanahu wa taala soril ko sawara, dugal ko aljana, na góorgóorlu ci ñaari sabab yi, muy sababu al iman ak ngëm Yàlla subhanahu wa taala, ngëm gu wér la. Kadalika Yaquba waxoon njabootam: wala tamutunna illa wa antum muslimun. Al istislaamu lillah bitawxid. Fexe leen ba bu leen dee mukk lu dul bu dee di ñëw na leen fekk ci jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala, ci wéetal ko. Te lan mooy ngëm gi ñu wax sànq, wéetal borom bi tabaraka wa taala, te ñu waxoon fii démb te lool ne loolu dafa bokk ci xusnul xaatima, dee fekk la ci tawxiid. Ñaareel ba, sa digganteeg nit ñi, Kon xadis bi, comme niñ koy rombee saa su ne, sa digganteeg sa borom la tabaraka wa taala ak sa digganteeg jaami Yàlla yi, muy nit ñi. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardaa. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.